Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa fowee sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Événement Faramareen, événement Afrique la, ndax dégg naa ñu ni salle boobu, stade boobu, benn africain mosu faa tëgg. Loolu la ñu wax, c'est la première fois. Muy kan? Son excellence président jàmmi réew mi. Kon loolu tey Afrique ñoo war a jug dooleel ko. Tey Sénégal, képp koo xam ne sénégalais nga, nga am possibilité pour mën a dem, war nga dem nga dooleel sa réew, ndax histoire daf koy bind. Bind gi mooy lan? Seul africain bi njëkk tëgg ci stade bi muy son excellence président jàmmi réew mi, Wally Ballago Seck. Loolu fierté la pour ñun, fierté la pour Sénégal, fierté la tamit pour Afrique. Voilà, kon donc nañ ko dooleel. Dooleel gi mooy lan? Ñoom Sidiki Diabaté, artiste africain yooyu, nañ ko dooleel ci lan? Ci xam ne kii dem di tëgg tey sóoru na loo xam ne ñun Afrique kenn mësu fa tëgg ku dul moom. Youssou Ndour tamit moom tudd ko sax yàq énergie la, ndax xam naa du dem moom doo ko woo ci dara ba mu dem. Donc kon ñoom Sidi Diop, ñoom Sidi Diop, ñoom Sidi Diop, ñoom Boy Pape Diouf, xam nga ñoom Boy Sidi Diop tudd naa ko.
Ah, tudd nga ko kay.
Waaw, ñoom booy
Dem na fekki Waly ba kii fi Waly fekki na ko podium kottu ko.
Booy artistes yooyu yëpp nañu jóg te xam ne kii dem di dem di dem di tëgg nii ci stade boobu, fierté la pour ñoom, ndax dañoo war a def la fa Wally teg bëtam boobu dem tëgg fa. Tey ñoom war nañ koo mën a dem ba jëmmi jamono ñu teg fa, du léegi nag, mais ñu teg fa seen bët. Comprendre nga? Comprendre nga? Yaa ngi dégg? Kon ñoom nañu takku, xam ne seen doom, seen rak, seen mag, seen lépp moo dem di tëgg ci stade boo xam ne benn africain mosu fa tëgg. Histoire daf koy bind ca France. Anamu tey la kañ la le 7. Imaginez le 7 décembre, 17 heures jot, tubaab yi di romb naan lu xew fi, ñu naan leen seul africain, ñu naan c'est qui, ñu ne leen son excellence président jàmmi réew mi. Mu ñu ne c'est qui, ñu ne leen son excellence président jàmmi réew mi. Ci habite où? À Sénégal. Mooy tëgg fii. Ah, loolu dafa rëy.
Eh, mais Wally Bambey nee na moo nekk tête de liste bi pour dem bi.
Non, bul mu toogatee man di ma tuddal boo yoo xam ne man sa waay, wax dëgg Yàlla, xam nga.
Mais dama koo jël fan yii rek, mu naan ni ma Wally daf ko fekk ci mbooloo, xëcc ko, dee ko xamal ni ko yaay tête de liste.
Bul ne ma Wally Bambey, bul ne ma Wally Pout, bul ne ma Wally fële, sama yoon nekkul ci ay Wally yooyu. Wally ba ma ñor mooy Wally Seck, maa ngi focus ci moom. Le 7 décembre, gars yi nañu dugg ci site bi ko jënd seen i béy disponible nañ, jàppale seen doom, soutenir seen doom. Ah, site bi, ah, xaama xool damaa ko dégg. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla man nga man xaw ma site. Voilà, xam nga man déw ma moo tax xaw ma site, xamaanu ma site, mais dëgg naa daa am na site boo xam ne foofu duggee kii bi Ñu jaay la.
ñu jaay la.
Damaa déconnecté fan yii, xaw ma lu gaa gi di riir.
Délégué, ki nga xamante moo di Youssou Ndour, tout à l'heure souligné nga ko, nee nga xam nga ne du ñëw, duñ ko woote dara ba mu
Waaw.
Da ngaa mës a gis Youssou Ndour soutenir benn doomu artiste fii ci réew mi dem di tëgg Paris? Da ngaa mës a gis Youssou Ndour laa la wax, benn artiste dem Paris dafa tëgg ci stade, salle bi muy Bercy, Zénith, mu dem ñëw dooleel la?
Est-ce que du daa amul jot ba pare?
Waaw.
Ba pare.
Waaye yow non, bàyyi leen, bàyyi leen. Non de, Youssou Ndour daa nekkul ci, déedéet, affaire bi du affaire de papa. Youssou Ndour heure bu xewlee bu invité Pape Diouf mu ñëw, heure bu xewlee bu invité Sidi Diop, ñoom nag ñoo war a am jom.
Ah, bañati ko invité.
Non, bu leen invité ñu bañ. Waaw, ñu bañ a dem ci ay événement am. Nit da ngay artiste, da ngay am jom. Waaw, ah mais dëgg la, koo xam ne boo xewlee boo ko invité du ñëw.
Mais moom mooy seen baay, mooy seen idole ñoom ñëpp.
Affaire bi du bàyyi, déedéet, déedéet, affaire bi du bàyyi. Am na fi ñoo xam ne sax ñoom ak Youssou Ndour, Papa Thione Seck, boo musaanoo am événement boo ko invité day ñëw. Comprendre nga? Affaire bi du bàyyi, affaire bi jàppalante la. Say doom yaa leen mën a won yoon wi. Buñ demee nag ba yow fa nga doon teg sa tànk, ñoom ñu ñëw di fa teg sa tànk, da ngay ñëw soutenir leen. Man loolu laa gëm.
Am na solo.
Kon dafa ñàkk modeste ci côté boobu daal.
Mais il n'est pas modeste, il n'est pas modeste, loolu la.
Il n'est pas modeste.
Modeste maanaam jàppalewul artistes yi ni mu leen war a jàppale daal. De man nag dëgg ma yàq. Man moom damay wax dëgg, fokk leen xaq wala kaar mu doon. Faalewu ma Youssou Ndour, faalewu ma ku mag sax Youssou Ndour. Man dëgg bu jotee dama koy wax, man Yàlla rek laa ragal.
Comprendre nga? Fen nag di fen Yàlla dara jarulu ma ko sama àdduna. Dëgg laay wax pare ci. Li ma wax nii dëgg la te yéen xam ngeen ni dëgg la. Amu leen fitu nag posé ko question boobu. Mais xam ngeen ni Youssou Ndour jàppalul benn artiste fii ci réew mi.
Youssou Ndour géntul sax ci média.
Ah Non, ah.
Waxul fenn.
Posé kan question bi?
Youssou Ndour ma yéen sax da leen di siis ci événement bi. Yéen événement bi, non, événement yi benn journaliste du filmer. Ah bon.
Ah, ñu ne dañuy dem événement.
Non, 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 benn journaliste du filmer.
Ah, Youssou Ndour bi sax demoon nañ 30.
Xanaa boobu, ah, boobu da ngeen di jënd ticket sàcc.
Suñu carte rek.
Duggee ci Wally noonu la ñu duggee ci Youssou, di ko duggee ci Sidi, di ko duggee feneen.
Non, non, Youssou Ndour tëggul sax événement, benn événement la muy kii décembre. Youssou Ndour daal xam ngeen lu mu war a def. Yàlla dogal na ne li muy doon doon na ko ba pare. Nangul nañ ko ko te mooy star planétaire. Muy koo xam ne li mu def ci réew mi kenn du ko nattable. Mën naa way lool, waaye lu muy mën a way mën a way du dab Papa Thione ci way. Waaye nag dafa am loo xam ne bu jotee da nga koy def. Mooy lan? Dem naa jëm naa mag, naa woo ki nga xam ne bi ma nekkee star planétaire pour man keneen du ko nekk, moom ñëw na nekk ko muy Wally Seck. Léegi nga yàggoo loolu laa gëm.
Kon da ngaa jàpp ne moom Papa Thione dafa war a jël lépp jox ko Wally, bàyyi ko mu doxal.
Papa Thione nekku fi de.
Damaa jum.
Youssou.
Youssou Ndour.
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Ah, foofu la, loolu la, foofu la. Ndax Waa si, parce que Youssou Ndour moom def na fi lu ne, amul lu mu fi defut.
Loolu nga jàpp. Mais moom bàyyi leen ak affaire yi moo tax.
Moom la.
Moo tax Youssou une fois par année nga ko koy dégg.
Waaw, loolu laa, loolu sax dafa war a dakk, loolu sax dafa war a dakk.
Ah, mais tamit dafa bëri.
Loolu day daw dépense rek, loolu day dépense at mi lay dajale rek.
Dépense sax, mais nit ñi boo xoolee rek Xam ne ñi fa nekk ñëpp ay kii lañ, ay boroomi daraja la.
Non, dëgg la, Youssou Ndour moom fi mu toll nii wax dëgg Yàlla man naa way, nangul nañ ko lépp, kilifa la, def na lu bëri ci réew mi. Bu ñëpp meloon ne moom sax réew mi dina avancer, ndax lan day ubbi ak créer ay employés, comprendre nga, créer ay employés. Mais dafa am koo xam ne dafa ñëw tey teg tànkam fa mu tegoon tànkam ba raw foofu ko raw, na ñëw ñëw lépp ne ko doxala.
Kan moo ko raw? Youssou kay kenn raw ko ko.
Kan?
Youssou.
Li mu fi def lépp.
Ku ko fi raw?
Non, waxuma la raw nañ ko de, maanaam fi ñu nekk nii ci musique bi, xam nga Youssou Ndour fi ñu doon nii déggatoo ko, at ba at nga koy dégg. Tey Wally rek ngay dégg, soirée Wally, concert Wally, nangam Wally, décembre bi Wally rek, Wally rek.
Sidi nag.
Waaw, Sidi kay jàmbaar la, da nga koy dégg kay, waykat la, day tëgg sa samedi yaakaar naa baara mondi, Yàlla na ko Yàlla sàmm, mu ne dawal na wut permis nag.
Ah, en tout cas dégg nañu keroog daal Wally mi ne koy gaaru waale.
Non, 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 Wally du def loolu, Wally du def, Wally barke Alxuraan du def, Wally du def yooyu.
Non, si mu naan.
Non, Wally du def loolu, Wally bëggee waxal nit day tudd sa tur waxat yow, moom du gaaru waale.
Dawal sans permis, Sénégalais nag nee nañu Sidi lay gaaru.
Non, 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 yéen a ko posé question ci Ameth Ndoye.
Waaw.
Mu tontu leen. Léegi porteur de voix yi ak artistes yi ak influenceurs yi, ñoom bu ñu wanee wut yoon, Kan moo koy wane?
Kan moo koy wane?
Tout à fait.
Man ba may am permis yàgg na. Man benn policier du ma jàpp di ma yab.
Ci permis.
Ndax du ma la manquer de respect. Sama lépp day mat. Des fois sax dañ may jàpp, eh délégué, non yow moom da ngaa dëggu nangam na, bàyyi ma dem. Waaw.
Waaw.
Xam nga, bàyyi ma dem. Yenn saa yi police jàpp ma, defe ne xam naa day defe ne du ma am permis wala nangam, permis ma jox ko, carte grise ma jox ko, assurance ma jox ko, merci beaucoup, mes respect, ma ne ko mes respect mon frère, dem sama yoon. Des fois nag nga am yéene, am na te ni jàppale contrôler la ba nga mat, nga am yéene ne ko ah sëñ bi naaj bi tàng na, naan ci café day am.
Ba da
Loolu man am na ni bu ma jàpp ma xam ne tey am na lu nekk sama poche, ma yéene dama la ko jox.
Loolu bokku ci jub jubal.
Parce que Déedéet, loolu léeg-léeg bokkul. Man jàpp ma ci infraction.
Si.
Déedéet, te déggoo ma de.
Jëlee xaalis jox ko loolu.
Non, non, non.
Pour beneen yoon su la gisee bàyyi.
Konomp mooy lan?
Loolu bokku ci jub jubal jubbanti gi.
Yow ki, yow ki jàng na.
Non, nee na daf ni soo la wanee papier mi ba pare, moom dafay am audace, dafay am bëgg-bëgg bàyyi
Non, ci Sa nopp yi da ngay wut écouteur yi kii.
Délégué, li nga wax dama ne la tey le fait que nga sa lépp mat nga jël xaalis jox ko, loolu corrompre la ko, corrompre la.
Corrompre nu mu fa wala fa corrompre di wuti.
Beneen yoon su la gisee
Amatul seen diggante lu néfaste parce que li mu la laaj li nga ko.
Laajul loolu génn.
Non, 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 je ne suis pas d'accord avec le journaliste là, parce que tu poses les questions yoo xam ne c'est question bazar.
Eh, bàyyi Waa Dakar xam nañ seen liggéey, wax dëgg fa ne Yàlla faa xam na liggéey.
Tu comprends? Non, parce que non, non, parce que Non, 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 moi dem li ma wax dafa leer, dama ni man policier bu ma jàppee wala gendarmerie contrôlé ma ba ma mat sëkk, amul benn infraction bu ma toppee.
Nga yëkkati xaalis jox.
Waaw, déglu ma rek, jox ma samay kayit, ma am ci moom yërmande ci naaj bu tàng bi, am naa sañ si ñu génne sama alal ne ko naan ci café.
Dama ne la foofu nag est-ce que nekku ne da nga koy corrompre?
Corrompre lu mu fa wuti? Waaw, lan mooy corrompre? Déedéet, déedéet, non, non, non. Waaw, xanaa homme de tenue du nit?
Nit la kay.
Doo am yërmande ni ngay amee ci yërmande keneen?
Ok.
Yow doo yërëm homme de tenue ci na, waa déglu ma rek.
Waa déglu la, déglu.
Waa déglu rek. Yow kon yow yërëmoo homme de tenue ci naaj bu tàng bi ñu nekk.
Ñoom leen laa yërëm parce que sama sécurité.
Waaw. Waaw, kon kay yow am nga sañ-sañu yëkkati sa alal jox leen ko, ay nit lañ.
Mais li ma la wax de délégué yàq ko dégg.
Waaw, léegi kii baa ngi bëgg gudd, dañ ko tëjee rek.
Yàlla na Yàlla dafa jàmm. Dinaa la dugal école nga gën a jàng formation.
Waaw, nañ waxtaan ci tuuti rek, briefing ci sëñ Bada, parce que mi ngi bëgg a yàgg nag, wax dëgg fa ne Yàlla.
Sëñ Bada, waaw. Waaw, Yàlla na ko Yàlla sàmm te génn ko fa mu nekk.
Am yenn wax yoo xam ne bu la ko nit waxee da nga koy bàyyi xel. Heure bi daaw yaakaar naa laa ne ko woon sëñ Bada mooy ba muy def live di ma saaga ndey. Ma ne ko sëñ Bada, mu ne ma ne ko boo bàyyiwul lii ba déwén di nga ci dem kaso. Barke leeru alxuraan. Ma ne ko soo bàyyiwul lii ba déwén, boo ko bàyyiwul ba at mi dellusi te bàyyiwoo ko ba doo ci demul kaso, ma xàcc yoon murit. Parce que dafa am loo xam ne ñun du sunu yar muy saaga ndey. Tey ma délégué boo ko déggoon mu saaga ndey ci vidéo rek dig ma xeeb. Moo dal Barthélemy Dias la non. Tey saaga boobu mu saaga dafa wàññi ci moom lu bëri, kilifteef gi mu doonoon wàññi na ci moom. Waaw, parce que Sénégal baaxoowuñu saaga ndey, rawatina koo xam ne yow yaa ngi ci réew mi yor sa TikTok, tey ngay toppandoo ñoo xam ne nekkuñu ci réew mi te duñ fi ñëw, ngay toog di saaga ndey ay nit yoo xam ne ay gor lañ. Loolu boo ko dee def mu jig la sax, yow mbër nga. Kon sëñ Bada bu génnee ci lii na jàngat àdduna te xam ne buñ ko fayetee 10,000 wala luñ ko mën di fay pour muy saaga nit, bu ko dara jaralati, bu ko xaalis jaralati.
Mais kaso tamit kenn du ko yéene sax.
Waxuma la yéene de.
Parce que
Non, damay jàng, damay joxe exemple rek pour bu génnee. Kan? Non, tëkkuwuma ko de. Non, man la saaga, defal ma live saaga sama ndey, def lu wax ju ñaaw. Comprendre nga? Ma porté ko plainte, yoon convoqué ko ba côté, man leen dama ko woo fii pour lan mu bàyyi saaga, mais woowu ma ko fi pour ñu koy tëj kii que ce soit. Man du ma tëj kenn, du ma porté plainte kenn pour ñu lay tëj. Ma ne ko sëñ Bada, ma ne ko man sama frère nga, moom laa la jàppee bokk, ndax xam naa ne yaa mag, mais saaga yi ngay def ci internet boo ko bàyyiwul fii ba déwén di nga ci dem kaso. Waxuma la dama ko yéene de. Boo ko bàyyiwul fii ba déwén di nga ci dem kaso, parce que am na yow xamoo loola sa ndey boote. Imagine nit jóge fee di la saaga ndey, ah, day salteel as gor, rawatina ngay wax wax yoo xamante ne nii que sax dara leeru la ci. Nit ku koy def da nga ko war a bàyyi. Man lépp lu may wax dafa may leer, su ma leerul du ma ko wax. Moo tax ragaluma ko may porter plainte ci ay diffamation, parce que damay dem wax li nga xam ne moo nekk. Parce que nag bu njëkk convocation diffamation yi fi daan am ci réew Macky Sall, Macky Sall mi nga xam ne ngay ñëw rek ñun la waaw nit nee na waxal nga ko lii te tuddoo turam wala nga wax ci loo xam ne ñu jàpp la yóbbu ci kaso bi, loolu amatu fi. Waaw, changé nañ loolu. Lii bala ñoo jàpp ni ki di ko tëj day leer naññi, ñu tëj la ci lu leer, bu leeru nag mënuñu la cee tëj. Comme Bougane bi ñu ko convoqué, procureur bi xool ne dossier bi du dossier dara, daf ko bàyyi mu ñibbi. Voilà. Parce que loolu mooy jub jubal jubbanti. Tey imagineel bu nekkoon ne Macky Sall day ñëw ñu sërëx sërëxee Bougane rek jàpp yóbbu ci kaso bi. Comprendre nga? Voilà. Voilà. Kon sëñ Bada yàlla na ko yàlla génne fa mu nekk. Bii mooy ñaareel bi yoonam. Bu génnatee bu mu saagaati ndey ci internet, bu mu waxati wax ju ñaaw jëmale ko ci nit ci internet ci lu ko wóorul. Loolu rek laa koy conseillé. Man moom yéenewu ma ko fa, ndax man wax dëgg yàlla ba ma ko yégee def naa sama kemtulaay kàttan dem cyber, waaye damaa def fekk ñu jàllale ko.
Gis ni que Racky Aïdara moo ko
Non, waaw, dégg naa ñu ni loolu la, mais dégg naa non, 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 nga ni kan?
Nga ñaanal Racky Aïdara mu retiré affaire yeeg yooyu noonu.
Ku la wax Doro daa daw?
Non, waxul daw de.
Série Dora Gaye.
Ah non, dama ni sëñ Bada, sëñ Bada dañ ko porte plainte muy Racky, mais man li ma dégg mooy dafa amaat yeneen dossiers yoo xam ne du Racky, parce que tamit yoon mën nañ la convoquer ay yooni yoon nga bañ a dem wuy ji, waaye dinañ la rëbb, dañ mën nañ la toog tekk fii un mois 2 mois bàyyi la ci biir, mais bis day ñëw rek nga am problème ñu wàccee la dossier yëpp. Yàlla nañ ci yàlla musal. Looloo ko indil jafe-jafe gi. Mais bu doon ay Racky yooyu la rek, Racky amul xol bu muy tëjee nit, ah amul, dina plainte nit woo la ñu def confrontation, nga jégalu ko mu jégalu ko, nga def vidéo Racky jégal ma jégal ma, jeex na. Mais leneen lam fa fekk looloo ko indil jafe-jafe gi.
Doro daa daw. Yaa ngi ko doon wax.
Non, yow yaa ni Doro dafa daw noonu.
Non, daw daf la wax ne Doro sa xarit la.
Ah, Doro kay sa sàqi na.
Mooy laaj ko daa daw.
Daa dégg naa ñun daa daw, loolu ngeen wax yéen journaliste yi. Ah d'accord.
Lu wax la fi yow yaa wax.
Ah, mënoon naa toog rek, Doro nit ku baax la, mënoon naa toog rek wax dëgg yàlla.
Fan la dem?
Daa tukki, daa liggéey, dawul de. Nit la ko liggéey rek. Doro lu muy daw at fuy daw fan la Doro du ministre du dara di way daw.
Mais sëñ Bara dafa nekk ci prison bi nga xamante ne nii am na jamono maa ngi dégg Boucher Ketchup sax di si doon wax.
Waaw.
Ne moom moo mu ngi ko doon saaga di ko tey ñu bokk même prison bi ñu nekk. Muy
Ba muy def sax ay teraanga.
Muy Lat Diop. Nan nga jàngatee loolu tey?
Non, bu ma laaj ay Lat Diop yi nga xam ne suñ xaalis bi la sàcc ba tax ñu tëj ko. Bokkut ak kaawu sëñ Bada. Nattu la sëñ Bada dafa def erreur ñu jàpp ko tëj ci kaso bi. Kii nag dafa sàcc suñ xaalis bi ñu jàpp yóbbu ci kaso bi.
Non, pas
Bu la njëkk exemple ay Lat Diop yëpp ay sàcc lañ.
Le fait que sëñ Bada bi nga xam ne daf ko doon saaga wala daf ko doon wax yenn mots yoo xamante ne.
Ah, da doon saaga kan?
Kii di.
Non, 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 du loolu, du loolu.
Mais Boucher moo ko def en personne, moo wax, moo ko wax, nee na moom moo yóbbu teraanga yi fekk ko fa.
Fekk fa.
Ci la naan àdduna dafa gudd tànk.
Ah mais Loolu dara, loolu dara, loolu du exemple. Boucher loolu muy joxe exemple du exemple. Kee daa sàcc su alal suñuy milliards, ñu jàpp yóbbu ci kaso ba. Kii influenceur bu wax lu dul wax saaga ñu jàpp, loolu bokkul. Bu jël exemple foofu naan ay àdduna du daraat yooyu, àdduna lu ne jàngal la. Lat Diop sàcc la suñ xaalis, yóbbu nañ ko ci kaso bi, jeex na, amul problème. Ah, na génne milliards yi.
Délégué, yow déggoo affaire bi de.
Li nga wax xam naa ko bu baax, day wane ne àdduna du dara. Moo déglu ma, man kaay ma wax leen, nit laa, maa leen gën a mayu ma rek. Li mu wax xam naa ko bu baax, day wane ne àdduna dafa doy waar. Nit da nga ko daan saaga, tey ngeen bokk bërëb bu ngeen nekk.
Non, non.
Xaar rek, xaar.
Daf ko indi teraanga, mais déglu ko, kii comprendre. Wallaahi dana comprendre.
De def Boucher moo sëñ Bada moo daan saaga Boucher. Boucher dem di seeti Lat Diop, fekk fa sëñ Bada. Léegi uye la Lat Diop lu ci yoon Lat Diop?
Saaga, mais jël na ay teraanga jox ko ko.
Loolu ah jërul woon wax. Waaw, def nga ko, looy ciy wax?
Mais dana wane Sénégalais yi que ni dafa la bul bi day tur.
Moom ba mu xamee ne àdduna dafa gudd tànk, ba muy demee di def boskin ba ñu koy dóor la waroon xam ne àdduna daa gudd tànk.
Waaw.
Comprendre li war ne àdduna daa gudd tànk, mu ngi ni Yàlla defal na ko teraanga, mu ngi yor restaurant. Àddunaa ngi noonu. Waaye bu mu jël exemple ci Lat Diop mi nga xam ne suñu alal ji la sàcc, daan leen ko jox, ah nga jël sëñ Bada mi nga xam ne dafa tooñ ñu kii ko ngeen jël ay non, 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 bokkul sax. Bu mu jël exemple ci loolu. Kaso ba am na ñoo xam ne tey jii foogoo leen fa te ña nga fa. Mu ngi noonu.
Am na solo. Waaw, nañ tàggatoo, loolu laa ko doon def sax. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci opportunité bi nga xam ne may nga ko Univers Info TV ak Dakar Plus.
Jógee naan sëñ Touba ne ko buñ jógee naan sëñ Touba, sëñ Touba du ànd sàcc de.
Donc ñu ngi lay tàggu, ana lan ngay Délégué, ñu ngi lay tàggu bu baax.
Sëñ Touba xamul sàcc, du ànd sàcc. Sëñ Touba boo koy jox na nga ko jox lu lew. Waaw, sëñ Touba boo koy jox, jox ko bu lew, waaye jël suñu alal ji nga xam ne dégg nga maam ñaata milliards la set.
Délégué, est-ce que doo tàggu?
Lat Diop ñaata milliards la sàcc?
Bëri na ay milliards la.
Waaw, yéen a fekkee sàcc.
Ah, ba pare nag di jaay goog. Man Lat Diop goog gi mu googoon nekk ci internet bi di saaga Ousmane Sonko, nekk sàcc bu mag la.
Ana lan ngay tàggatoo, délégué?
Sant ak ngërëm texe ñeel na leen. Yàlla Ousmane Sonko defal ko jàmm, ñu am doole bi ñu war a am doole biir ensemble ci barkeb Serigne Saliou.
Jërëjëf.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.